Li ñu wax ñoom.
Foog mu wax ma
marche boo xam ne dañuy futteeku.
Waaw.
Loolu nga wax.
Futteeku na leen seen borom kii woon. Na leen nañ juddoo seen xaw ma seen yaay xaw ma daal.
Ñoom noonu la ñuy marché.
Waaw, mais noonu lañ fas yéenee marché incha Allah.
Waaw, léegi loolu moom moo doon may maam Matar Gueye Jamra du ma ci sonn sax bi fa dama leen futteeku leen rek ba xam ku koy yëg.
Mais loolu baaxul ci suñu
Xam nga li nga atte woon.
Maa ngi ñëw, non, maa ngi ñëw ci lislaam, maa ngi ñëw ci lislaam. Li ma dama ne mag mu toll ni boppam xool boppam ba mu nekk ko bam bi mu ni day jàpp la lan?
31.
Le 31, mu ni moom le 31 daa fas yéene futteeku ci mbedd mi di dox ndax féministe la. Daa am lu muy kaas. Lan lay kaas? Lan lay kaas yow Didi? Lan lay kaas?
Ñu jox jigéen ñi seen gëdd.
Ah, futteeku kon mooy tax jigéen ñu jox ko gëddam.
Yaakaar naa loolu la ñu.
Xam nga kon xam nga kon Waaw, bu fekkente ni Assane Baye Assane, jigéen daal pour ñu jox ko gëddam day génn futteeku mars wane ni maa ngi nii.
Waaye daa mel ni bu boobaa de dinañ gën a xeeblu jigéen.
Léegi après ci loolu ci lañ koy joxee gëddam moom jigéen. Assane, jigéen ñàkk naa xam valeur am ak l'islam fi mu teg jigéen. Bambi dañuy wax ni nisaa ahlul janna arbaa lañ, jigéen ñi nga xam ni Assane ñu war leen a roy nag, parce que féministe mooy féministe. Lan mooy féministe? Lan mooy? C'est que le problème dafa am ay mots yoo xam ne dañ koy créer muy indi ay détails ci réew mi, di indi ay problème. Lan mooy féministe? Ndax l'islam reconnaître le féministe? L'islam reconnaîtreul féministe. Loolu la ñu war a njëkk a indi teg ko table ji. Jigéen dañ ko yilif, Assane, jigéen dañ ko yilif, jigéen dañ ko yiir, jigéen dañu koy protéger. Bambi, jigéen kenn new ko mu def lu ko neex.
Kan mooy yilif jigéen?
Très bien. Yàlla dafa bind góor, bind jigéen, jël responsabilité moom ku jigéen ki ni ko dénk nañ ko ku góor ki na ko yiir.
Ku jigéen ki ko fi indi nee na ñoom kon nag.
Yaa ngi dégg?
War a yemale ginnaaw ku jigéen ki moo.
Waaw, léegi nag ñoom bu ñu demee ba jàpp ni Dañoo war a tolloo ak góor ñi, kan moo ko dugal seen bopp?
ñu war leen a yemale.
Émancipation de la femme, yàgg nañ ko fay dégg coow li di bari, ak parité façon yi yàgg nañ ko fi dégg coow li bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ñu jàngal nañ dox ci loolu. Istawsu bin nisaa'i xayra.
La ilaha illallah.
Dafa am lu ñu jàngal ci ñoom, ñu war koo def ci yéen. Seydina Muhammad nee na Moodu istawsu, maa ngi leen di dénk bin nisaay ci jigéen ñi xayraa, ngeen di def lu yiw jëme ko ci ñoom. Fan la jigéen war a tolloo? Fan la jigéen war a toll naan féministe? Dama koy dégg ñu koy wax mu xool Assane, féministe laa, féministe laa, man jigéen ñi laa faral. Mais léegi boo doonee féministe ba am doole, après looy def? Attaqué góor ñi.
Gaaw nañ yóbbu si yoon de, yow nga xam ne ngay wax.
Ah non, déet.
Gaaw nañ yóbbu si yoon de.
Féministe laa, féministe laa, jigéen ñi laa faral, jigéen ñi. Après boo amee doole foo jëm? Da ngay attaqué góor ñi.
Oustaz, lu ne ci féministe?
Fa laa jëm. L'islam li mu leen jox bu leen doyul dootoo leen am lu leen doy. L'islam fi mu leen fekk ngeen xatoon lool, mu tëj leen lool, nga xam ni boo mësaana ëmb yow jigéen, yow moom di wax ne féministe nga. Fi la l'islam fekk laa lay wax, fi la góor fekk, fi la Seydina Muhammad fekk. Da ngay ëmb am sa doom Assane, ñu ni tey ngay am doom tey, ñu gas kàmb ba mu xóot di la xaar nga matu ci buntu kàmb gi. Ngay matu, xoola di ñu lay suivre, ngay matu, ñu lay suivre, ngay matu, ñu lay suivre. Bu demee ba xale bu génn, ñu xool ndax góor la am jigéen la. Su dee jigéen la, yenn saa yow ak moom la ñuy ànd boole suula doo maasale.
Ah.
Kan moo dindi loolu ci yéen?
Oh.
Ku leen may liberté boobu?
Léegi Jigéen ñi nekkoon ci jamono yonent bi moom, nu ñu dafa échappé ci affaire boobu noonu?
Seydina Muhammad. Mais yonent bi ñëw.
Non, avant yonent bi amoon na ay jigéen, ñooñu ñu dafa échappé ci loolu.
Moom laa la wax.
Ñooñu suul nañ leen.
Liberté amuloon.
Jigéen amutoon.
Waaw, non, oustaz, ni mu ko aggravé. Waaw, mooy sama problème.
Aggravé. Dama laa indi histoire.
Foofu la jigéen jeexee woon tàkk.
Histoire la wax.
Non, Assane, déggal mu naan aggravé. Du problème mu aggravé. Ñiy wax féministe la. Bambi mii ndongo daara la, dégg na li may wax.
Oustaz.
Dama ne Intention bi ñu utiliser mot bi ci baatu féministe, ñi koy wax, man ma xam leen ñëpp.
Oustaz.
Xoolal, boo dee débattre nañ ñoom nii, dañ lay wan ni góor góor la, jigéen jigéen la.
Est-ce que doo wax ne am na xeet bu ko doon def rek nga bañ a wax ñëpp?
Non, attention.
Ndax bu ko ñëpp doon def kon jigéen dootul am ci àdduna bi.
Doo ma déglu li ma lay wax.
Waaw, dama bëgg nga leeral foofu.
Dama lay wax ni la.
Waaw.
Dama lay wax.
Am na xeet bu ko doon def.
Dama ne la fi leen góor fekk.
moo ko dindi.
Fekk, waaw.
Fi leen yonent bi sallallahu
Ci yenn xeet yi.
Buudu bu ma ay boo Jar boo indee xeet day garaaw.
Ah, dama bëgg mu leer, non. De li nga wax moo gën a garaaw.
Dama lay wax rek, dama lay wax, man dama lay wax bu dee taarix rek la ñuy jàng, maa yow ñu teg ko taabal ji.
Waaw.
Waxtaanee taarix.
Waaw.
Neel rek jigéen ñi fi leen lislaam fekkoon.
Te bañ a di xeet day.
Parce que boo tuddee naar yi, bàyyi olof yi, tudd séeréer yi, bàyyi tukulóor yi, yaa ngi indi problème.
Defal Oustaz, li mu wax dafa garaaw.
Li ma wax dafa leer. Pas garaaw.
Non, Mais dafa garaaw.
Wax lu garaaw ak wax lu leer Waaw, lan moo wax garaaw?
Waaw, bàyyi ma wax li tax li nga wax garaaw. Da nga ne booy matu dañ lay gas kàmb teg la ci booru kàmb.
Dañ lay teg ci buntu kàmb gi.
Bu ñëwee yéen ñaar ñëpp ñu suul leen.
Waaw, bu dee jigéen nga, ñu boole yaay ji ak doom ji.
Waaw, léegi dama ne.
Suul, waaw.
Dama ne.
Waaw, bu dee
Dama ne.
Kon léegi ñan ñoo jur ñooñu?
Waaw, bàyyi ba mu pare.
Kay waaw, vraiment.
Léegi dinaa ko dimbali, voilà, dinaa ko tontu ci question.
Ña jur jigéen ñooy wasin noonu.
Waa Assane. Assane.
Ñan ñoo ñu jur?
Assane, al ashru al mubashirina bil janna. Fukk nañu. Fukk yi, ku ci déggul sa tur, jaamu Yàlla la war ba nga sa baaraam.
Benn.
Ubaydatu ci la bokk, yonent bi nee na ko aljana nga jëm. Ku ñuy wax Saad ci la bokk, yonent bi nee na ko aljana nga jëm. Ku ñuy wax Saïd ci la bokk, yonent bi nee na aljana nga jëm. Ku ñuy wax Abdourahman Ibnu Awf, Talaatu ci la bokk, Zubeyru ci la bokk, Ali, Aboubacar, Ousmane, Ali, ñoom ñëpp ñuy fukk. Ñii ñëpp, Omar yaa ngi ko ciy dégg de. Nee nañu aljana la jëm. Omar avant muy dugg ci l'islam, doomam bu jigéen la jàpp bu am 9 ans, yóbbu ko ci àll bi, gas kàmb ba mu xóot. Assane, xam nga lu mu ci jublu? Xëy suba rek di gis doomam bu jigéen boobu, loolu naqari ko. Mu jàpp doomam boobu, Omar ibn Xataab laa la wax de, deuxième xalifa yonent bi. Mu jàpp doomam boobu, yow Didi, yóbbu ci àll ba, gas kàmb ba mu xóot, suul. Ana féministe? Ana féministe? Ana doole féministe?
Lool lool lool.
Moo tax man la bi yonent bi ñëwee nag, Assane, loolu lu ko gën a metti, sa doom laa la wax de, bu jigéen nga jàpp gas ko ba mu xóot suul. Bi Seydina Muhammad ñëwee.
Ah, Sidna mooy daa ñëw defar xol yi.
Waaye yow te cee bokk.
Waaw, xol yi la defar.
Kooku bokk ci.
Ku mën a jël sa doom.
Yonent bi xo de, Assane, Seydina Muhammad moo ñu jox liberté. Ñun góor ñi di tiitaru sax, yonent bi moo ñu jox liberté.
Ba léegi mi ngi si laaj bi ñu ko laaj de.
Waaw, parce que génnuñu ko.
Na génn na laaj.
Mais li am solo, nañ dégloonte rek.
Li gën a garaaw la lay wax, li gën a garaaw li mu ko laaj la lay
Dama ni la, lu ko gën a, li mu laaj lu ko gën a garaaw laa koy wax ni.
Waaw kay.
Omar ibn Khattab kay ku ne xam na ko. Bu demee ba la nettale ñu naan la Omar àjjana la jëm, ñu signeel ko àjjana te mu jàpp doomam ci jamono jaay la, gas ba mu xóot, dugal suul Omar ibn Khattab.
Léegi man oustaz.
Loolu gën a garaaw.
Mais Yàlla pour mu dugg ci diine, déglu leen li may wax, pour mu dugg ci diine Omar, yow Assane, alors ba ko Yàlla nammee ci yonent bi ñaan ko ci ñaar, Abi Jahlin wala Omar ibn Khattab. Yonent bi ni Yàlla ñaar ñi pour diine ji dem dañuy dugg de, tànn ci kenn mu dugg. Boobu 39 personnes lañu. Omar ibn Khattab ñëw doon 40e. Way noom xaraju min ba'di kawnihim zujilan wa kaanu shihabu diini, moom lañ tuddee gaynde l'islam bi.
La ilaha illallah.
Mooy Seydina Omar ibn Khattab, moo rey doomam, gas ba mu xóot suul. Ana féministe? Ñoom ñii def seen marche nag, le lan nga wax? Le 31. Jàpp leen ñoom, dajale leen ci benn côté, tàllal leen ba ñu ba seen nu nar a taxaw, moo war ci ñoom.
Loolu lislaam wax si ñoom.
L'islam li mu wax nag ci laa jëm ginnaaw loolu. Xam nga l'islam Waaw.
Kon li nga wax ni sa wax la. Ah waaw, d'accord.
Parce que yabaate weesootul.
Mais loolu du umee sax nag oustaz.
Wala ñëw ci diine ji.
Yéen loolu loolu yabaate weesootul.
Umaate taati neen.
Dama ni man bu doon maay dama leen bàyyi ba ñoom ñu def ko ba pare.
Lépp ñëwagul.
Ñoom féministes yooyu.
Si lii gën a garaaw.
Ñoom bu ñu ko dajaloo def ko ba pare, maanaam laajte leen seen kër yi. Sonko bu dee mi may dégg, laajte leen, dem ci ministre ki yor wàllu armée bi, ki nga xam ne moo géré loolu, muñ laajte leen kenn par kenn, dajale leen, jàppale ñu ñëpp, tëj ci kaso bi.
Ci lan lañ koy teg?
Ci luñ koy teg dafa xaraam.
Da
Ay jigéen ñu futteeku.
Ne ko dafa xaraam te dañu àtte woo diine.
Yegg naa.
Dégg nga kaa nag ma wax la, yonent bi dafa wax ni sinfaani min ahli naar
Kay nañ leen tere rek.
Lam arahuma baadu.
La ilaha illallah.
Qawmun maahum siyaatun ka adnaabil baqari.
So
Boobu sax taxu ñoo jóg, waaye beneen bi nga xam ne moo topp ci même wax bi, ci même xadis bi.
Di nga wax.
Yaa ngi may dégg, Assane?
Oustaz, Yàlla ma la Yàlla fay. Xam nga luy problème?
Waaw.
Yow gars yi dañ lay laaj lii, maam nga wax leen li gën a garaaw.
Li gën a garaaw lañ may laaj, mooy tontu bi, Assane. La ñu ma laaj su xoolal.
Da nga leen di andi lu gën a garaaw lii ngeen di wax.
Man ku ma xam-xam ne loolu laay communiquer.
Barke.
Boo may laaj ndax Sadio Mané mën naa football, dama lay wax Messi ba mu dribblé waaj.
Très bien.
Man loolu laa lay tontu. Oh ja, waaw.
Moo tax moo tax tontu ci laaj bi.
Maanaam oustaz
Dama la boo may laaj Sadio Mané nan la def, dama lay wax Messi ba mu dribblé.
Barke Rasulullaay.
Moom ngay gën a gaaw a comprendre.
Waaw.
Wax ji jeex.
Lu gën a garaaw.
Yeneen bi nee na wa nisaaw kaasiyaatu, ñoom ñooñu di préparer di def loolan.
Ay waay, mbaa duma génn plateau bi.
Ma damay laajte loolan. Yeneen bi nee na ñoom ñooñu di ko def.
Laaj la
Da nga leen di boole.
Yaa ñu war a gidi di ñu laaj.
Date bi laa xamul.
Waaw, date bi ñëw.
Date bi ba tey waxagu ma date bi la.
Le 31.
Le 31.
Wax naa ko date bi quatre fois.
Féministe yooyu di waaj le 31. Ñu ngi dugg ci xadis bi may wax. Wa nisaau kaasiyaatun. Yonent bi nee na am nañu sax luñ sol de, am nañ ko de, waaye nee na dañ koy bàyyi ca kër ga, aariyaatun, raflee leen neex. Seydina Muhammad nee na ñooñu maa ilaatun, ay bandi lañu.
Yonent bi su jigéen ñi.
Yonent bi daal li mu wax déet, déglul, déglu.
Ñu Waay, ma ne la.
Dafa généraliser.
Didi.
Sori plateau bi de.
Déglu ma, déglu.
Yonent bi ñi muy wax bul sori plateau bi.
Déglu ma.
Waaw.
Même bu ne tàmbalee fii.
Waaw, kon bu génne.
Nee naa la ni la.
C'est ça, dañu wax li am da bàyyi li gën a garaaw. Fi yaa ngi ci li gën a garaaw.
Il faut mu leeral la rek, il faut mu leeral la jigéen ñi nekk ci mbedd mi Ba léegi àggu si laaj demagu si laaj.
Modou, ñu ngi ci masala de. Modou, wala nekkuñ ci masala. Wala newuñ ci masala, Modou?
Ñu ngi ci masala.
Waaw, fii déglu ma nag, fii dama bëgg li may wax.
Dana sa àgg, dana sa àgg.
Assane.
Na def ndànk, dana sa àgg.
Danaa ci yegg. Assane, dama bëgg fii la ma fiy wax fii mu mel ni jant bi. Boo ma déglu, boo yàkkamtee nag, yow mi ne ci di commentaire, mën nga wax lu la neex. Boo yàkkamtee doo ma dégg.
Waaw, sangu ñëw de.
Mais nag boo yàkkamtiwul, xoola.
Sangu jeeg.
Waaw.
Dem marché toog.
Yeneen waaw.
Nañ tey rek.
Mu ni waa nisaawu kaasiyaatun aariyaatun maailaatun mumilaatun. Xam nga lu ci yonent bi teg? Ne na ruusuhunna ka asnimatil buxti laa yadxulna al janna.
La ilaha illallah.
Jigéen joo xam ni da ngay futti sa yaram, Seydina Muhammad nee na doo dugg aljana.
Fu nga ko fuy futti fan ci mbedd mi?
Ci mbedd mee tax may wax nag.
Waaw kay, voilà.
Waaw, jigéen moom futti sa yaram ci mbedd mi moo tax may wax.
Ah, waaw.
Boo amee sa borom kër, yéen ñaar yéen ci nekk, wax naa leen, yàgg naa leen ko wax, yu ci bari ñu ngi wax naan araam na, araamul. Sa diggante ak sa jëkkër, Tojal néeg bi, yoonu kenn nekku ci.
Léegi ñu ñëw ci couple yi. Sëy bi, waaw.
Sa diggante ak sa borom kër, tojal néeg bi, yoonu kenn nekku ci. Wala yejjid na riyaa, ñoom ñi nga xam ne dañuy rafle naan le 31 la ñuy marché ndax ay féministe lañu. Wala yejjid na riyaa, du ñu ñam sax xetu aljana.
Léegi 31 ñi sol lu gàtt dem feneen ci lañ wala?
Ku mu ci mën a doon.
Képp kuy sol lu gàtt yaa ngi ci.
Képp kuy sol lu gàtt dugg nga ci xadis bi. Pas rek le 31 bi, mais comme ñoom ñoo indexé jour boobu ni ci la ñuy futteeku ci li nga ma wax yow.
Képp kuy sol lu gàtt.
Waaw, léegi
Ñi summee koog ñi sol lu gàtt yam.
Defaguñ, dañoo am yéene bi rek.
Waaw, defaguñ.
Mais comme defaguñ kay, war nañ mën a dugg àjjana bu ñu leen ko teree ñu bañ a def.
Déet, bu ñu leen ko teree ñu alerté ñu xalaat bi ñu am man moo ma naqari ba am ñoom bu ñu ñëwoon sax dañuy marché, man garaaw, waaye dañuy futteeku ci li nga wax.
Comme ça ñu bëggoon am yéene bi rek jékki-jékki changer habitude daal, waaw. Garaaw na.
Mais nag
Man yaa ni ma futteeku.
C'est que oustaz, xaaral, oustaz, baal ma, oustaz, gis nga, il faut ngeen comprendre yenn communication yi.
Waaw.
Lii rek lañ ci bëggoon.
Waaw.
Duñ futteeku mukk.
Merci beaucoup.
Mais lii lañ ci bëggoon. Dafa nanga rek, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw. Dañuy attirer attention nit ñi. Pour man débat bi posé wul foofu noonu, ndax tu verras jamais ay jigéen ñu dem simee ko Doo ko def mu duñ ko def mu.
Taat fii ci mbedd mi.
Ça lépp li ñu bëggoon mooy attirer attention nit ñi, te malheureusement réussir nañ ko.
Te xale yi ci
Waaw.
Man pour man dama doon xaar nga ñëw ci ñoom li ñuy kaas. Man foofu laa gënoon xaar débat bi que dinañ futte, duñ futteeku.
Attention.
Parce que li ñu bëgg xaaral, parce que Waa xaaral de, waaw kay, foofu laa bëgg ñu ñëw.
Li ñuy bañ lii la.
Ñoom lan lañu kaas?
Ok, c'est-à-dire que ñoom dañu li ñu bëgg a def noonu, loi daf ko aaye. Ndax yooyu ay délits yu aju dafa bari, attentat à la pudeur yëpp daf ci am. Nit mënul def yaramu neen di dox ci mbedd, lu amul. Tubaab bi sax boo ko defee léeg-léeg ñu jàpp la. Mais ñoom dañuy kaas, li ñuy kaas mooy dañ ne suñ code de la famille bii nga xam ne suñu mag ñu baax ñi ñoo dajaloon defar ko, dañ ne dañ ko war a defaraat ndax dafay wàññi doole jigéen. Xam nga da nga c'est que da nga yéeg ba fu sori ci yonent bi, te souvent yooyu boo ko andee doo dimbale nit ñi ci débat bi.
Waaw, non, question ni ma ko laajee
Waxaat ko ba
Waaw, moom ni mu déggee la
ni ma di joxe question bi, li ma di jox.
Ba daaneel, Waaw.
Loolu laa tontu.
Waaw, ci nga ñëw léegi. Waaw, léegi loolu la ñuy kaas, ñu ne suñ code de la famille bi nga xam ne bi ñu koy defar suñu mag ñu bari dañ cee dugaloon seen loxo. Ñu ne nañ ko soppi ndax jigéen ñi seen droit ak yelleef war na romb foofu léegi. Ñu ne seen protocole de Maputo boobu noonu nga xam ne dañu waxtaane ci mbiru avortement médicalisé.
Waaw.
Ñu ne ku ñu violé, ku sa waajur tëddee wala nangam nangam wala grossesse boo xam ne dafa nekk à risque wala nangam, yooyu noonu la ñu ne nañ ko appliquer. Yooyu mooy question yu kii bi. Mais pour man da nga war a ñëw rek ci diine yu mu andi ci loolu noonu, bañ a focaliser wu trop ci mbir mi ba jël leen yóbbu ne leen du ñu xentu àjjana ba rombale leen dem. Waaw, xam nga, voilà. Te loolu noonu ñoom seen bopp dañ koy def pour attirer attention nit ñi, mais
D'après bi mu attee ñoom liñ bëgg a def.
Mais comprendre na cause kaas bi de.
Xam nga mën nañ
Xoola.
Ndax lii
Mënut a tontoo foofu.
J'ai deux questions.
Waaw,
Man li ma di laaj.
Voilà.
Loolu laa tontu. Te li di laaj dafa am solo.
Te tontu na ko.
Waaw.
Li mu wax nii dafa am solo ndax am ñoo xam ne loolu mooy seen intention. Ci biir lu di laaj, yow da nga ciy génnewaat leneen lu am solo.
Waaw, li waral cause bi, li waral mbébét loolu quoi.
Non, mais cause nga ma problème nga ma wax de.
Waaw, mais bu ñëw ci lu
li nga wax sax gën a garaaw li di wax di.
Léegi man oustaz dafa am lu may laaj.
Li nga wax Avortement la.
Waaw, boo pare, boo pare.
Avortement médicalisé.
Waaw.
Mooy lan?
Wax naa la ko.
Mooy jigéen joo xam ne dafa ëmb.
Waaw.
Te ëmb bi mu ëmb, yaayam, papaam moo ko def.
Waaw, inceste.
Exemple laa joxe.
Nijaayam.
Wala nijaayam, waaw.
Wala mbokk.
Ñu ne léegi xale boobu nan ko rey.
De xale ban? Grossesse waaw, dañ ko dindi, waaw.
Ko rey.
Waaw, bien sûr, loolu la, waaw. Wala ñu ne Wala ñu ne ëmb bi bu nekkee yow da nga am ay problème santé.
D'accord nga. Waaw.
Wala dañ laa violé.
Waaw.
Waaw, yooyu la ñuy wax nañ ko dindi.
Waaw, léegi loolu la ñuy wax.
Dindi ëmb bi, waaw.
Charia nag nee na képp ku leen rey ëllëg, képp ku leen rey, mel na ne rey nga àdduna bi yëpp.
Waaw.
Gis nga lislaam li mu la tere, angle yi mu la teg, bakkan kenn du ko rey. An nafsu
Mais docteur yi yàq biiri jàmbur yi nag.
Merci beaucoup, ñoom ñëpp nag.
Ñoom ñoo ko bëgg.
Te loolu fii la Sénégal.
Déet, déet, déet.
Docteur du yàq biiru kenn.
Docteur ñoo fekk nit ñi di yàq seen biir.
Waaw, ñoom ñoo ko bëgg.
Waaw, docteur ñoo fekk nit ñi di yàq seen biir yi.
Ñoom ñoo ko bëgg.
L'islam amul.
Docteur ñoo fekk nit ñi di yàq seen biir yi.
Wala
Nit ñee dem ci ñoom. Nit ñi ñooy dem ci ñoom.
Mais loolu tam du rey nit.
May leen ma ñëw rek foofu.
Ñooy def ci ñoom.
L'islam amul ci, àndul ci yàq nit wala rey nit. L'islam àndu ci. Moodu ak nu mu mën a demee ak lu kaa bi doy waar, doy waar, doy waar, comme foog ngeen ba loolu egsi, l'islam àndul ci loolu. Xam nga fan la l'islam ànd? Benn partie ci côté planification familiale, te loolu lañ tuddee azl. Góor gu nekk def leen ko de, man dama leen koy conseiller. Su la leeree ni sa soxna toll nga ak moom ci dimension boo xam ne tubaab médecin moo ni la kii bis boo amaatee doom dafay dee.
Waaw waaw waaw.
Bul déglu gaa yi lay dofloo.
Risque la.
Planification familiale dafa araam ci ki jël décision ni naa ko def ngir géem cee maanaam noos.
Bañ a nef.
Wala nga naan dama ko def ngir gën cee bañ a nef. Yooyu dafa araam ci képp ko ko def. Waaye dagan na, moom lañ tuddee azl, ci góor goo xam ni leer nañ la sa soxna bis bu amaatee doom day am problème, dafay feebar, risque mën na ci am, dafay dee. Charia bi la dafa defi azl. Xadis yooyu bu wér ñëw na, yonent bi ne kunna na'zilu, dañ ko daan def azl. Xam nga mooy lan?
Wax ji daa xam nga débattre nañu, da ngaa di waat beneen sew sew.
Waaw, mais yonent bi moo ko wax.
Waaw.
Moodu sa soxna la.
Li gën a garaaw.
Mais nañu yërëmante. Xam nga diine ji yàgg naa la wax Moodu fii wàccul njaga ñaaw.
Mais ñëpp xam, oustaz, ñëpp xam nañ ne nef aussi source de maladie la.
Mais dama lay wax Moodu.
Waaw, non, bu ma koy xam maa bëgg nga wax ma, mais ñëpp xam nañ ne nef source de maladie la.
Gis nga. Waaw, attention Moodu.
Attention à quoi?
Mais wuruloo sax mag yi dañuy wax ne kii.
Dafa am ñu débat da cee indi. Dégg lu ma la wax de, am na borom xam-xam yow boo xam ne boo toogee ak ñoom dañu naan la carrément xoola dañ ko war a éliminer.
Mooy nef.
Waaw, dañ naan la xoola nañ ko def nële.
Éliminer nef wala éliminer.
Waaw, maanaam nañ ci ànd.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw, parce que li nga wax ne ay wér-gu-yaram bi nga énuméré ne bu fa accès.
maanaam Waaw.
Planning familial dafay daal dagan.
Mais day dagan moom.
Mais waaw, mais dama ne la nef.
Waaw.
Dafa ànd ak ay risque de maladie.
Mais moom laa la expliqué ni la.
Waaw.
Même bu fekkente ni dafa ànd ak ay risque de maladie, du yow yaa suñu borom dafa ne wala taqtulu Dégg naa la.
Mais médecin moo la koy wax, wax ma yow yaa
Est-ce que suñu maam yi dañ doon planning te ñoom duñ doon
Dégg naa la. Dégg naa la. Xam nga médecine kenn du ko dàq. Diine dafa Day wax, diine day wax.
Dafay ñëw ak médecine. Waaw.
Parce que bu xam nga man maa moom sama jabar.
Dëgg la.
Dem naa ba yëg ni dafa feebar, am na fa mu toll, mais dañu dem ci médecin. Mun la carrément kii bis bu amee àdduna day tukki.
Mais am na ñu koy def tamit.
Ñu ni la del ànd ak moom.
Loolu charia Ah.
Boo loolee as la. Del dem ànd ak moom. Bu la leeree ni yaa ngi dem ba yëg sa bopp Assane. Leer na ni yaa ngi yëg sa bopp Assane. Tuura.
Oustaz, am
Waaw, léegi loolu beneen débat la. Dugg
Dañu wax
dama am question taatu nee ni.
Waaw.
Lu gën a garaaw, lu gën a garaaw lay wax.
Oustaz, may ma rek oustaz.
Noo ko tuuree?
Oustaz.
Amul leneen.
Noo ko tuuree?
Dama foo ko mën a def baax na.
Bàyyi jàmbur oustaz, dafa am
Mais bu mu dem ci moom. Waaw.
Bàyyil Assane ak tuura beeg sotti beeg doon la waat ci biir.
Waaw.
Moom dafa bëgg yooyu wax.
Comprendre bëgg a laajte.
Léegi man li may laajte mooy ñi nga xamante dañuy mureeku. Loolu laay laajte parce que Waaw, parce que xam nga tout nii moom ñu koy waaj.
May na leen ko wala mayu leen?
Defuñu ko, mais ñu koy waaj. Non seulement araam na, mais loolu nit Voilà.
Waaw, loolu ba xam l'islam reconnaître na ko. Reconnaître loolu, waaw.
Xam nga ñun bu dee ñun sénégalais yi, suñu amee problème suñuy jëkkër ou nangam, ay làmbe nañ koy fajee, ay mboq, ay jokkal maajoor jokkal leen, mais ñee maanaam doo boole ji, doo génn, doo fay, mais da ngay mureeku, te mureeku du génn biir kër gi. Voilà.
Nee na ku ko def da ngaa dem, doo dem safara nga jëm, moo ko wax de.
Yéen bi ko
Taati neen la la wax, waxul loolu.
Déglu ko oustaz ngi nee na ku ko def safara nga jëm.
Ñu déglu, ñu déglu.
Nee doo xeeñ àjjana.
Waaw, ñu déglu. Waaw, wala yéen yi
Waaw, oustaz.
Mais taati neen la wax.
Waaw, ñu déglu.
Dañu ku sol lu gàtt. ku wane sa cër, jigéen ji wane cëram.
Dama ñu déglu. Waaw.
Non, ñee wane wuñ cër de Assane, mureeku mureeku.
Waa rafle la.
Waaw, ma ñëw.
Dañ la nga muur ko nga dindi ko, rafle nga.
Waaw, ma ñëw.
Oustaz, demal.
Jërëjëf Modou. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam,
D'actualité moo
Sol naa ko mbedd ma.
bu ñu nee yonent bi dee leen wax sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama
Nañ ko wax sa kaw nee na.
Yow yaa wax de.
Damay bàyyi lii, damay bàyyi.
Boo déggee waaw, ku dégg ñu ne Seydina Muhammad, li la war bu dee jullit nga mooy nga ni sallallahu alayhi wa sallam.
Daa daa suba nga ñëw dégg.
Yëg nga ni bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkee xaarul xayraa di wéetal boromam, Jibril fa la ko fekk. Bi Iqra di wàcc ci moom. Doole jeeg diisaayu Alxuraan ato ak jaxase ko. Nan la def?
Dem ci Xadijatu.
Ok, ba mu demee ci Xadijatu, nan la Xadijatu pour mu comprendre li dal yonent bi, nu mu def? Yëkkatiwul musóoram.
Waaw, loolu la ñu wax ba ma interprétation fi tubaab yi def.
Merci. Yëkkati musóoram la def. Bi mu yëkkatee musóoram, sang bi ni ko dem na. Mu solaat musóoram, mu ni ko ñëw na. Mu ni ko lii de naa ko laaj sama nijaay. Mu laaj ko Warqa, Warqa ni ko la daan dikkal sax ñu baax ña moo ko dikkal. Li nga ciy jéggee mooy wala yabdina zinatahunna illa ma zahara minha, suratul Ahzab. Bu leen fësal mukk, bu leen feeñal mukk seen awra, li taaru ci yéen, li rafet ci yéen. Charia nee na bu leen ko feeñal comme nii nga def didi lii charia àndu ci. Yenn saa yi bam bi def ko, charia àndu ci.
Dañu ci am bàkkaar.
Moo tax man li waxoon ne jotaay bi bu doon l'islam, république islamique la, diine li mu wax, diine mayu ñu sax ñu toogandoo nii ak ñoom.
Kon dañ ren nañu.
Waaye nag xëy na liggéey moo ñu dab.
Kon dafa xaraam.
Ba pexe amul.
Dafa xaraam kay.
Wala yëpp amu ko.
Lu araam, lu araam.
Wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha. Wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha mooy li Yàlla fasal ci yow nii war nañ koo gis, war nañ koo gis. Yaa ngi dégg comme Sayda Zeynab ma nga ne la toog, wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha, li war a feeñ ci xar kanamam génne na ko.
Kii nag.
Yaa ngi dégg bam mi tey ba tey.
Ah Tey tëb ko.
dafa tene. Dafa tene.
Tëjal. Joxal kii deuxième message. Bambi bu jël ci moom de.
dafa tene. Waaw, kon pour wax rek.
Waaw, vraiment na ñëw dem tëbal Bambi.
Non, naar yi loolu ñuy def culture naar rek la.
Voilà.
Waaye du diine, du sharia.
L'islam.
Loolu sharia àndu ci.
Macha Allah.
Pour ñu mën faa jógee di incha Allah bu ñu amee beneen question, incha Allah.
Beneen masala bi.
D'accord, ñu ñëw ci deuxième masala bi, oustaz.
Gàttal ko nag, dégg nga.
Coowal yi nga
Man maa koy gàttal wala yéen a koy gàttal?
Def nga 30.
Pourtant Modou, yow boo dee wax du ma la gàttal ko de.
Oustaz bi pa da nga ramasse nag bi pa da ngay jox deuxième sujet bi.
Acca, c'est à vous de voir.
Waaw, gis nga.